بسم الله الذي القرآن قد نزل من الابتداء وأرجو عنده نزلا.
Ba suñu Borom bi nu waxtaanee tudd ñaari baati seede yi, jaar ci julli, wax asaka, wax jihaad, koor des na ci. Koor war nañ ko waxtaane ndax moom sax ci la nu nekk. Koor buñ seetee ne at mi nga xamee ne ci la ko Yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka. Kon asaka yaram la. Nit ki bu dundee di lekk di naan na mu ko neexee 10 weer ak benn, wenn weer ci des mu jox ko boroomam, mu génne ko ci dundam. Koor nag ay njëriñam bari na bari goo xam ne mëneesu ko qiyaas. Buñ tàmbalee ci ne doomu aadama am na deret ju ñuul joo xam ne day dugg xolam. Deret jooju lu nit ki gën a nekk ndaw wala mu gën a bari deret la, deret jooju di gën a bari te day muur xolam, te deret jooju noonu leer la, leeru Yàlla. Koor nag daf koy woyofal ci kaw bu fekkee ne nit ki def na koor ni mu ware. Koor daañu wax ne ñetti xeeti koorin la. Am na façon koor woo xam ne nit ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, amuñu xam-xam, góorgóorlu wuñu, xeruñu ci Yàlla, lu dul dañuy def rek ngir war na leen rek, gis nañu ñu di ko def, ñu di ko def, mooy seen koor. Moo di bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lekk, bàyyi naan suba ba jant so. Kooku Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ci wax, ndax neewoon na képp koo xam ne bàyyiwoo wax bu ñaaw, bàyyiwoo xalaat bu ñaaw, suñu Borom amul soxla ci sa xiif boobu ak sa mar woowu. Ki nga xam ne dafay bàyyi lekk ak naan, bàyyi wax lu xaraam, bàyyi xool lu xaraam, kooku ci boppam moo ëpp daraja ci ñu waxoon. Waaye daraja ñetteel ji nga xam ne xaasatul xaasa ñoo ko jagoo mooy kooru aarifuna billahi yi, mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan, bàyyi xool lu xaraam, bàyyi wax lu xaraam, bàyyi wax lu seen yónnewul, waaye loo xam ne lii sax waxtaanu kese la, amul bàkkaar sax, dañ koy wattandiku. Seen xol itam daañu ko sàmm ba xalaat bu ñaaw sax duñ ko ci jéem a xalaat. Dañuy yéene saxal turu Yàlla ci seen xol rek, bari jàng Alxuraan ak fàttaliku ëllëg, teewlu seen bàmmeel, xam ne dañ ci dugg. Koor googu nag bu ko doomu aadama bi saxalee, kooku mooy koor gi gën a sell, mooy koor gi nga xam ne nee ñu li anna fil jannati baaban laa yaqif fii siwa ahlu siyaami faxtasib. Moo tax ñu naan àjjana am na bunt boo xam ne way woor ñi rek ñoo cay dugg. Imaam Malik daf daan woor ci weer wu nekk 3 fan, ndax gannaaw jëf dañ koy ful ba muy 10, bu dee 3 fan ci weer bu ko bis bu ci nekk ñu ful ko ba muy 10, kon dana mel ne woor na weer yëpp, kon mel ne woor na weer yëpp day mel ne woor na dundam bi mu juddoo ba bi mu ciy jóge. Dégg nga, koor bi nga xamee ne loolu am na ci, dana tërbiyee nit ci zahiran wa baatinan, maanaam ci zahir ak ci baatin. Ni muy yare nit ci ci zahir moo di tàmm gi mu lay tàmmal wuuteeg sa bakkan, ndax da ngay xiif gis ñam doo lekk, mar bay bëgg a dee gis ndox mu sedd doo ko naan, jëlale naan doo ko naan. Waaye boo dee nit nga xam ne dafa jox koor xàqam dëgg, xelam sax du ca dem, du ko jéem a xool sax, daf koy dëddu, du moyu ko, wane ne daf ko jaayanteeg boroomam. Xelam sa njaay, sa xel waru la dellu ci li nga jaayoon. Njaay mu mat nag rawatina moo di diggante jaam ak boroomam, bu xasee ne bu ko xasee jaay, bu mu ci def xelam, bu mu ko fàttaliku, bu mu sax tawat itam naan koor metti na ak naan lee mu jeex di ko yàkkamti. Ndax nit bu ñëwee fi yow nga wan ko ci say waxin wala ci jëfin ne yow day yàkkamti naa nga dem, kooku sa nekk dootu neex. Te koor gannaaw dafay seede nit ki ëllëg, te dana sowe nit yawmal qiyaam. Nit ki waru koo wan dara ci ne doyle naa ci yow wala soog na. Nit ki nga xam ne jox na koor xaqam, yooyu yëpp dana sàmmonteeg moom. Tàmmal gi mu koy tàmmal mu wuuteeg bànneexam, dañoo bëgg bu koor gi jeexee itam mu tàmm loolu wéy ci bis boo xamee ne gis na luñ ko tere, tàmm googee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola, mu def ko ci seen cëram yi nga xam ne mooy juróom-ñaari cër yi ko suñu Borom dénk yëpp. Du ci xool lu xaraam, ndax du ci déglu araam, ndax cër yooyu yëpp bu ci nekk tarjumaan la ci xol, bu ci nekk dafa mel ne que ak lii ñu ci nekk ba jàpp ci xol, bu ci nekk day jeexital ci xol. Xool boo xool loo xam ne li lu xaraam la, dana jeexital ci sa xol, te daf cay def ab gàkk boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dañ ba yawmal xiyaam. Du dañ moo di lan? Boo ko tuubee génn ci ba faw, fas ko yéene bañ caa dellu itam, dana dañ, waaye dana fekk ne loolu boo ko defoon te fekk gàkk boobu néew fa, dana la yokk, yokk boobee la wax ne dootoo ko dab, maanaam dara raw na la loo xam ne du la dabu. Mais sallallahu alayhi wasallam sax wax na ne doomu aadama dana gis bàkkaar boo xam ne dana ko yóbbu àjjana. Ba mu ko waxee saaba yi jaaxle, ñu ne ko lool na mën a amee? Mu ne mooy nit ki nga xam ne ba mu jëfee bàkkaar ba noppi dafa tiit, tiit moo xam ne xam na ne dana taxaw ci kanamu Yàlla te dana ko ko laaj, te benn mu baal ko ko, dana mën na ko toroxal ba noppi baal ko ko, wala buñ ko ramuwul mën na fekk ne dana ko dugal safara, ndax am póot lay doon, gàkk boo gis póote ca war.
Mu fàttaliku loolu ci diiru dundam di yokk ay jëfam yu baax ngir suñu borom baal ko ko, di ko def, di ko def ba nga xam ne yoolam dana bari bari goo xam ndax ay jëfam ak cawaram ci jëm ci Yàlla bari na bari goo xam ne bu dul woon bàkkaar boobu mu defoon, bu dul woon tiit tiit moomu mu tiitoon, kon du ko def. Kooku kon ñu ne loolu sowe na ko. Ba tey ñaari jëmm daañu bokk def benn bàkkaar, ci am ci yool boo xam ne dafay nekk ay angaar, bàkkaar boo xam ne dafay nekk ay angaar yi angaar, kii am ci lu tuuti, kii am ci lu toll ni diggante asamaan ak suuf. Ndax dañuy seet seen xol ci waxtu wa nga xam ne ñu ngi jëf bàkkaar bi. Ki nga xam ne dafa jëf bàkkaar bi woyefal ko lool, defu ko muy dara, kooku moo gën a rëy bàkkaar. Waaye ki nga xam ne bi mu koy def dafa tiit, xam ne mu ngi def lu bon te xamul lu ciy mujj, ba mu fa jógee mu nekk ci xolam, kooku moo gën a néew bàkkaar. Kooku itam ki nga xam ne xaala boobu, maanaam melo woowu nekk na ci moom ba noppi, ba mu fa jógee mu gën a yokk ay jëfam te tuub, kooku moo gën a néew bàkkaar. Tuub nag dafa am ay charte, mooy waxtu nga xamee ne nit ki mu ngi tuub, na am réccu ci ne bu yëgoon du ko def, na ko metti ba naqari ko ba mu réccu ko. Ñaareel bi, na fas yéene dootu ko def mukk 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 ba mu dëgg ci moom. Loolu moo di charte tuub. Waxtu woo xamee ne loolu am na rek, suñu borom baal na ko, loolu wér na. Koor bu ñu seetee ay yoolam, dafay yool yoo xam ne bari na. Li ñu waxoon ne dafa am deret yoo xam ne koor daf koy woyafal te daf koy sellal ba nga xam ne xol bi du muur xol bi ba maanaam mu lëndëmal basiraam. Basira, xam nga nu ñu ko mën a waxee, tubaab daal intuition la koy wax. Basira daal mooy gisu xol, mooy leer, xol yi daal dañoo gën a leerante, dañoo ëppante ay leer Yàlla. Képp koo xam ne moo la ëpp leer ci xol, moom la jaamu Yàlla di gën a neex ci moom, moom la jaamu Yàlla am di gën a sell, moo lay gën itam ragal def lu bon. Nit ki nga xam ne moo la leeram néew, mën na dem ba toll foo xam ne sax dana jëf rek ñu ko sant, waaye du ci am bànneex, wala sax léeg-léeg mu dem ba nga xam ne jëf ji bu koy jëf tàyyel la ciy am. Boo xamee ne julli jot na, xolam dana ne tikk ndax tàyyel gi mu tàyyele jóg. Loolu itam di nga leer gu yées gu dellu gannaaw moo koy def, leer goo xam ne dafa manqué. Nit dana dem ba nga xam ne nag leer gi daanaka dafay jeex tàkk, xam ne li muy wuuteeg yéefar bi tuuti lay doon. Kooku moom lañ wax ne reynu lañ ko tuddee. Reynu mooy xomaagi xol, xol boo xam ne dafa xomaag. Xol nag bu xomaagee dara melul ne di teewlu bàmmeel yi te di fa wéet, di jël sa xel ci ne fii ngay mujj, di def ci sa xalaat yax yooyu nga xam ne dafa ràpp te ëllëg ci biir seeni boroom fee ñu nekk dara du leen fa fekk lu dul luñ jëfe woon. Ak di jàng Alxuraan, ak caqoo jàkk, ak di toog ak borom xam-xam boo xam ne dafay waxtaan lu la ci delloosi. Yooyu xol waxtu woo xam ne nekk na li ñu tuddee rëynu am na ci moom, loolu moo koy dindi. Ay darajaat la nag, darajaat kenn ki muy mel ne ci misaal ku gumbo, kenn ki muy mel ne ku tëx gumbo, kenn ki muy mel ne ku opp, kenn ki muy mel ne ku dee. Ku dee ki nag Alquran nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam: fa innaka la tusmi'ul mawta wala tusmi'u summa du'a iza wallaw mudbirina. Ci nelaw mën nañ ko yee, ci nga xam ne itam dafa gumba mën nañ ko wax mu dégg ci noppam, ki nga xam ne itam dafa tax mën nañ ko misaal, waaye ci dee kenn mën na ko dara. Kooku mooy ki nga xam ne moom naagu na ci yërmande Yàlla, moom xolam dafa set, dafa lëndëm lëndëm goo xam ne moom la ñuy wax al xulf. Xol bi dafa dugg ci biir xilaaf. Wa qaalu qulubuna xulfun, mooy li yéefar yi tontu woon bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi waare. Loolu lépp nag bu ñu waxee ne koor dafa mel ne saabu ak eau de javel boo xam ne dafa jàpp mbub mu tilim ci kaw, bu jëmm ji jëfee koor ni nga xam ne noonu la ko war a jëfee, kon weer wu du dee mukk, weeru koor du jeex mukk, lu dul moom ci boppam yokku ne ci digganteem ak boromam loo xam ne mënu su ko xiyaas. Te képp koo xam ne jéem nga sellal sa koor balay weer wee dee, loolu dana la leer, da nga ko xam te kenn du la ko wax. Waaye nag dafa aajowoo jihaar, loolu moo tax jihaadul akbar jooju ñu waxee woon mu dikk ci koor. Kon doomu aadama bi li tax mu bokk ci yi gën a màgg, dafa bokk ci yi nga xam ne dana tax suñu borom mu nuyoog suñu borom. Ndax suñu borom wax nañ ne am na 99 tur ci yi nga xam ne rek moom la doomu aadama xam ci àdduna, bokkul ak turam wa nga xam ne boo ko tuddee day dal ci moom na nga xam ne noonu la marto di dale ci dëkk, nga xam ne loo ci ñaan suñu borom wuyu la, du ko delloo mukk. Waaye tur yi nga xam ne moom la ñu xam, bu ci nekk dafa am maanaa moo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna Allaha taala xalaqa Adama ala suratihi. Wa ulama yi am nañ ci ay ixtilaafaat, waaye ñëw na ci Tawraat, ñëw na ci Injil, l'homme a été créé à l'image de Dieu. Doomu aadama bi nga xamee ne suñu borom daf ko bind mu nekk xalifatullahi fil ardi, mu wuutu ko ci kaw suuf. Xam nga daanu am tàngu delluwaat ci loolu, lan moo tax mu mën a wuutu ci kaw suñu borom ci kaw suuf, sa malaaka mënu koo wuutu wala déet? Nit ki kon doomu aadama suñu borom dafa dajale ci moom yu bare bare bare. Yooyu nag am na ci yoo xam ne nekkul luy dimbali doomu aadama bi, ndax dafa am yoo xam ne suñu borom rek ko war a jagoo. Al kibriya, nit diine digal na ko mu jikkowoo jikkoy suñu borom yépp ba mu def al kibriya.
Al istighna bi al istighnaa bi nafsi, nit ki rëy suñu borom rek a ko jagoo, nee na ku ko ci fekk mu lakk la. Màgg ak rëy suñu borom moo ko jagoo. Doomu aadama nag gannaaw suñu borom daf koo bind ci melow suñu borom, loolu nekk na ci moom. Naka noonu doyloo sa bopp. Doomu aadama joo gis moom defe na ne maanaam daal teg na boppam foo xam ne moom àggu fa, feet jihaarul la bakkanam ba àgg ci li bëgg a wax. Yooyu nag gannaaw nit dafa ñëw ci kaw suuf ñu tobbil ko fi sas woo xam ne maanaam muy waru garam woo xam ne war na koo jëf, moo di melo yooyu nga xam ne dañ ko bindaale ci moom te suñu borom buddiloowu ko ko, waaye daf ko koo tàggatloo ba mu nooy. Yooyu bokk na ci al kibru, kibriya, rëy gi nga xam ne suñu borom rek moo ko jagoo ndax moo ko yeyoo. Doomu aadama koo xam ne dañ la bind bindale ci sobe, diirub li ngay dund ci àdduna sobe nekk ci sa biir, ngay fàtte di naax di tële di aajowoo ci lu nekk, nga xam ne buñ la waccoon ak sa bopp yow dong sa dara du sotti, yow rëy waru la. Gannaaw loolu boo seetee fa nga jëm ëllëg, nga xam ne ci suuf lañ la bindee woon, ci suuf ngay dellu, sa yaram bi day ràpp ba dellu nekk, te dañ lay taxawal ba ngay jéggi siraat te ba xam jën.
Te nit ki bu demee ba ne nangam suñu borom sant na ma ko waaye mënuma ko, dem naa ba léegi mënumaa woor, nga woote jàngoro wala nga woote lu mu doon lu la tee mën a woor, ñu seet ndax bis ba nga bañee woor ndax nangam a tax, ndax boobu buñ ne la woon boo wooree ba ngoon jot ñu jox la million, nga seet ne kon da nga woor. Kon boo nee Yàlla dama mënul woon a woor ndax nangam, du ko nangu. Lépp lu la Yàlla sant boo demee ba xam ne mën nga ko, na fekk ne lépp luñ la mënoon a jox du tax nga def ko ndax mënuloo ko. Boobaa nag bu yemal xiyaamee suñu borom du la topp loolu, te boo nee mënuma ko suñu borom dana ko nangu, waaye bu dul loolu.
Weeru koor bokk na ci teggiin yi ñu ko war a jox, buñ koy xaru naan nangami fan a des ci koor gi, mu mel ne kuy séenu gan gi nga gën a bëgg ci àdduna, gi lay indil li nga gën a bëgg, di ki nga gën a namm, di ki nga gën a sopp. Bu weeru koor wi agsee nga wéet teewlu ñaan sunu boroom mu jox la yiwu weer wi yépp te fegal la mbugalum weer wi yépp. Nga teewlu ne weeru barke la, nga fas yéene sellal koor gi, fas yéene sàmm sa juróom-ñaari cër yi, nga jox weer wi wormaam ak teraanga, doo wax lu ñaaw, doo ko def, doo won itam ne weer wi yàkkamti nga mu jeex, ndax gan day bu ñëwee fi yow te nga xamal ko ne ko bëgg naa nga gaaw a dem, dana xam ne xëruloo ci moom, te moom it du ko neex. Kon nag bu dee koo xam ne am na lum la mën a jëriñ, mën naa wàññi njëriñ la. Kon da ngay war a xër ci fekke weeru koor, ñaan Yàlla yiw wu bari bi ci nekk nga am ko, te mooy sellal jëfi koor ni ñu ko waxe woon, ni ki wooruk amatu naas, wooru xasatu naas, wooru xasatul xasati, ni ñu ko waxe woon ci àjjuma jële. Warmaal ko nag warma joo xam ne sa làmmiñ wii da ngay sàmm li nga ciy wax, bari jàng alxuraan, bari turu Yàlla, ndax Yàlla bu ëllëgee weer wi teeru la ci bunt bàmmeel, bu ñu dekkee mu teeru la seedeel la, bu ñu taxawee ci bis penc ba noonu. Su weer wi waaj a jeex nga am ak namm ak naqar ci ne gan gu tedd gu bari njëriñ ji nga xam ne dafa ñëw ngir xettali ma, ngir musal ma, ngir jox ma barke, mu ngi dem. Nga won weer wi ne xam nga li mu lay jëriñ, naqarlu nga ci demam waxtu wi dem. Bu jeexee nag ngay ñaan li nga ci jëf suñu borom nangu ko te ful ko. Jeexee bis ba ci tegu di bisu korite, di bisu ayit ci lislaam, moom it bis la boo xam ne suñu boroom def na ko muy njëgum jullit ñi nga xam ne ñoo ko liggéeyoon, ni ki liggéeyaloon, nekk koo xam ne da nga koo liggéeyal ba wàcc mu war la jox añ, mu may leen njëg, njëgum dog ñu woor.
Mbégum mel ne ku nekk ci feet, sañse, sangu, xeeñ lij koleñ wala lu neex. Daganal nañ sax fo ci bis boobu, bis boobu rek la ci daganal fo, iid, kori wala tabaski. Loolu fo mu araamul, wax moo xam ne fo rek la. Loolu lépp ngir mbég, ndax liggéey boo liggéey ba mu àgg, nga not sa bakkan, xeex sa bakkan ba liggéey ba jeex na mu war a jeexe, nga war a noppal nag, war a bég, war a. Waaye koor liñ ci bëgg, tarbiyatul iraadati ci la bokk. Tarbiyatul iraadati mooy tàmmal sa xol muñ. Ni nga daan muñee bañ a lekk, bañ a naan, nga mar bañ a naan, xiif bañ a lekk, am loo mën a wax bàyyi ko, gàttal sa waxtaan, fonk wéet ak jàng alxuraan ak jéggalu. Noonu nga ko doon def ci weer wi, bu weer wi wéyee it nga am loo ca wéyee, loo ca bañ a bàyyi, ngir jàngal ne la muñ sa bànneex. Loolu mooy tarbiyatul iraadati. Bu ko defee yow jàng nga li ñuy wax muñ ci biir weer wi. Bu weer wi jeex nag nga dal ne naa dabaatal li ma rawoon lépp. Bu ko defee da nga yàq lu bari, da fekk tabax bi nga tabaxoon am na loo ci tëj. Nga ne dama daawoon xiif, léegi nag naa lekk bu baax a baax. Dama daan mar, naa naan bu baax a baax. Léegi am na fu ma daan yemale sama lamiñ, daawuma ko wax, léegi naa tekki ko. Da nga yàq lu bari. Kon weeru koor woowu nga xam ne màggaay gi mu màgg ba suñu Boroom azza wa jalla ne koor man rekk ko moom, maa koy fayal. Ngeen lu Yàlla ne maa koy fayal sama bopp de, am na solo, ndax ittewoo bu mu ko ittewoo ba du yebal malaaka, du yebal kenn nga di ko fayal jaam bi, moom ci boppam mooy ñëw fay la. Wane ne kon woor lu am solo la. Sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax, na ngeen xatal bunt yi seytaane di jaar ci yéen ci koor. Ndax nit ki su lekkee ba regg, naan ba màndi rek, dara méttiwu ko, mu nekk ak ay mbooloo, day tàmbali waxtaan lu ko neex rek, te waxtaan ci la jëw nekk, ci la wax lu dul noonu nekk, ci la wax loo warul a wax nekk, ci la ngiñ nekk. Te giñ moom it lu mat a wattu la, ndax giñ ci luy dëgg sax day xañe barke, giñ ci lu dul dëgg nag day alag nit. Naka noonu nettali loo xam ne yellul, te mën naa am dëgg la, mën naa am du dëgg. Ndax jamono ji li ci gën a bari, buñ la waxee lu dul noonu ci nit rek, li ci ëpp yokk nañ ko wala sos nañu. Ndax jullit ci boppam dafa war a rafet njort ci mboolem jullit ñi. Da nga dégg sax lu dul noonu ci nit nga nëbb ko, wala nga wàññi bopp ba mun la bañ a wax, nga wàññi ci wax ci tuuti bopp ba mun la bañ a wax, te loolu sax ñàkk pexe la, waaye gënul. Ndax jëw moom musiba yu bari la làmbool. Bu fekkee nag ki nga jëw da nga koo waxal loo xam ne amul, te néew na boo mënee waat li ngay wax ci nit ki. Boo ko waxalee lu amul, da ngaa boole loolu mu lañ tuddee buhtaan. Ñaari bàkkaar, bàkkaaru fen ak bàkkaaru jëw. Bàkkaaru fen, xam ngeen ne buñ seetee al jawharu nafis, nit du fen mukk mukk lu dul fen wi génn na ci gémmiñam, yéeg ba jot aras, dal ne man maay fenu diw sàngam. Bu ko defee ba mu ne man maay fenu diw sàngam, kàddu yooyu wax, kàddu bu ci nekk suñu Borom bind ca malaayika. Bu ko defee fekk suñu Borom rëbb na ko, malaayika yëpp rëbb ko, jëmm yooyu ñu bind ci fen wi, ñoom ñëpp ñu di ko rëbb ba yawmal qiyaam. Te fen nag li muy ñaaw ñaaw, li muy bon bon, li mu doon doon musiba, jëwoo ko raw. Boo boolee nag jëw ak fen, nga muy buhtaanan wa isman mubiinan, day daal di doon loo xam ne rëy gi mu rëy jéggi na dayo.
Kon mbokk yi, ngeen jéggal ma. Tàggu leen, dem ci yeneen i itte.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddeel yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi.